Am na solo Adama, mais nag du dem ba jeexal te duñu wax ci li nga xam te mooy ci diggante Modou Lo ak ki nga xam te mooy Siteu. Coow li bari na trop, waaye kii toog sëñ Mor, ku ko xam-xam ko digganteem ak Modou Lo, muy ñaanal Modou Lo ci lu baree bari. Jëm na ci combat nag, waaye yéen a ngi jëm seen diggante ak tarkindaa yi. Sëñ Mor, combat bi ngeen jëm moom jaaxal na gars yi de.
Waaw, combat bi ñoom jaaxal na gars yi, làmb la rek. Xam nga làmb moom moo bëri coow. Si lu may wax rek, Siteu ndaanaan la, kenn mënu ko bañ si làmb. Ndax ma bëri Lac de Guiers ak anam bu ma bëri moom ñii rek moom rek doone ndam doone way. Te nag làmb yi toll na fa mu kenn lu toog di xaar kenn. Kan la ñuy dugg sa kër 100 millions wala 100 millions nga résulté, ñu jox ko mu la jox ko Siteu, ñu ko résulté pour lan? Dañuy bëri benn takkusaan la mu jeex, nañ ko rafetal. Mais man toujours rek la may wax laay wax, Modou Lo moom day bàyyi ak roi des arènes incha Allah.
Day bàyyi ak roi des arènes.
Waaw, kon koo xalaatul ay défaite, ay kii mooy daan ak kii mooy daan, moom man dépasse naa foofu.
Maanaam day am ndam bàyyi roi des arènes.
Modou Lo dina bëre ba bàyyi bëre, kenn du ko daan bu soobee Yàlla.
Mais si Mor loolu foo ko teg?
Cheikh Tidiane du daanu.
Sëñ Mor.
Maa ngi dégg dèjà ay sites yu wax ñu am ay nitu làmb yoo xam dañoo commencé xeex Modou Lo ndax méthode bi mu bëgg bëree.
Ay nitu làmb, ay mbër lañ wala ay?
Ay nitu làmb, ay kilifa si làmb, ñu ngànk làmb. Lu tax ñu koy xeex mooy xam na ni Modou Lo bu bëree mën naa bàyyi làmb, te bu bàyyi làmb yóbbaale roi bi, làmb day jaxasoo. Kon ñoom li mu mënti def mooy Siteu dina dal Modou Lo pour ñoppal ñooñu. Ñun waxuñu waxu combat Siteu. Modou Lo bu bëriwaatee yeneen 5 ans kanam day bëri ba bàyyi yóbbaale roi, bu dee loolu moom di metti di leen dee.
Mais loolu foo ko teg? Ci Modou Lo bu nekk ci état la wala Modou Lo li ci ginnaaw moo assuré te wóor?
Li ko Yàlla suñu borom defal la muy dayo bi. Modou Lo ñiy def si ay mbër, kan moo ko si mën, kan moo ko si dàq bëri? Ñiy def laa si làmb yi, kan moo dàq bëri Modou Lo? Kan moo ko ëpp doole? Kan moo ko fit? Ko ëpp galaj? Ko ëpp ñaan? Kenn.
Mais man dama jël Tidiane Faye mu ne Modou Lo Siteu moo ko dàq bëre.
Waaw.
Siteu li mu wane Modou Lo wane gu ko.
Waaw, mais Tidiane Faye moom xanaa moom kon ba muy wax loolu xanaa daa waroon.
Waaw, daa waroon kay.
Waaw, xam naa daa ndogu bëggoon moo tax. Mais Tidiane Faye moom ndaanaan bu mu nekk ak professeur bu mu nekk, bu ñu koy wooyee su taxee ne Siteu moo dàq bëri Modou Lo, loolu waxu caaxaan la. Siteu ban bis la wane combat bi spectacle ñi di ko coow? Benn combat la.
Muy ban?
Mook Papa Sow. Modou Lo tey soo ko jëlee si wàllu làmb, boo nee Modou Lo Eumeu Sène rek, ça veut tout dire.
Mais Siteu Pape Mor Lo, Siteu Farasier, Siteu naxa naxa, yooyu ay jël la.
Waaw, mais xam nga tamit làmb bu ñuy toog naan Siteu moo Tidiane Faye bu toog naan Siteu moo dàq bëri Modou Lo, waaw, c'est normal sax, nangu naa ko parce que lamsaar tamit c'est normal. Waaw, loolu nangu naa ko moom, wax dëgg Yàlla.
Nangu nga ko moom.
Nangul naa ko moom. Parce que moom daa far. Maag moo yem, dañuy làq doom di dóor doom. Waaw, loolu nangul naa ko, mais ñun dañuy bëre ba bàyyi bëre yóbbaale roi bi bu soobee Yàlla.
Mais loolu man bëgg naa xam foo ko teg de ma sëñ Mor. Li nga ni Modou Lo day bëre ba bàyyi bëre yóbbaale roi des arènes bi. Tey ñenn ñu ne est-ce que Siteu li mu am ak benn relation comme digganteem ak Modou Lo, ñu ne day denc rakam ak genre yooyu, est-ce que du fa jugee sax bàyyi ko roi bi?
Combat boobu noonu Modou Lo du ma si mën a wax. Loolu ma si mën a mooy dama am jàmm gën cër. Seck sama xarit la. Kapo bu Siteu sama xarit la. Kon combat boobu du ma si mën a sori, waaye man dépassé naa ko ma naan diw mooy daan ak diw mooy daanu. Wante dama ne Modou Xarañ Lo di roi des arènes day bëree ba bàyyi bëre ak koor gi ñu ne yóbbaale roi bi. Man maa wax lii.
Yow sëñ Mor.
Te nekkul tey laa ko mos a wax nag. Ba muy bëre Ama Baldé wax naa leen ko, bu muy bëre Boy Niang wax naa leen ko, ñëwaat naa tey waxal naa te bu ñu toxal fii ma waxal leen ko. Ñun dépassé nañ fu ñuy waxee suñ mbànneexu bakkan, soxlatuñu buzz. Bu dee buzz mu ñu ko bëgg siiw pour ñu ñëw si nga am koppar, ñun ñu yor mën nañ see duñu bëree doot ñu torox. Yàlla suturaal nañu. Xamante ne ay kilifa yu mag a mag a mag yu ne si réew mi yoo xam saa yu ne allo dañoo soxla 10 millions, léegi ñu dugal ñu 10 millions. Kon dépassé nañ fu ñuy waxee suñu bànneexu bakkan, dañuy wax li nga xam ne mooy sport ak gëm-gëm. Ñun Modou Lo la ñuy topp si wàllu sport.
Kon daal da nga jàpp ne mooy daan Siteu woon?
Ah, man de xam nga daan Siteu xam, waaye roi bi dañ ko yóbbaale de.
Da koy yóbbaale.
Incha Allahu rabbi.
Ah, su bëree Siteu moom bu ko daanu moom mënu ko yóbbaale.
Modou Lo daal si kàttanu Yàlla moo xam dina bëre ba bàyyi bëre jël roi bi te ko ñoom Franc, ñoom Gora Sock, ñoom Garga dañu si foofu bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que tamit doon am mbetteel ndax Siteu tey bi mu jël la diggante ñëpp foog nañ mënu ko yëngal, gis nga ni mu bëreeg moom, jël na Modou Lo, ñenn joxuñu ko sens ci combat bi, loolu tamit ba du am risque tamit.
Modou Lo du Lac de Guiers, du Papa Sow, du xaw ma naka naka ñoom influencé yooyu. Modou Lo ñoo ñëpp ñoom pas Modou Lo. Modou Lo mooy Modou Lo.
Modou Lo mooy Modou Lo, xarañ Lo.
Le Messi De l'arène mooy Modou Lo.
de l'arène. Mais boobu di nga ci ñaan combat boobu.
Di si ñaan mooy lan? Waaye looy wax di si ñaan Modou Lo si kaw suuf fii may bàyyi tak tekki ngee moom.
Waaw.
Lu mu ñin ma niin si.
Lu tax loolu?
Cofeel ak yëg ak fonk. Man ciment la beneen lay tooy. Man wax naa ko 1200 fois, Modou Lo suy bëreeg mbër joxuma 100 francs, mbër ba yëg ci 20 millions jox ma. Billaahi wallaahi wa taala, Modou si Modou Lo laa jëm.
Parce que fekk naa la fii combat Ama Baldé Modou Lo, loolu yàgg na fii sa kër fi nga toog, ma jël la interview ngeen ma su ma joxul xaalis sax dama ciy ñaan mu am ndam.
Voilà, parce que man foofu ñu xam benn mbir, parce que laa juddoo te damaa jiitu si nekk supporteru Modou Lo. Modou Lo di bëri, ma yor sama dóoru, man di wër bi parcelle, di jënd ci set, di def samay place, di topp combat Modou Lo.
Yàlla dogal lu muy dogal.
Ba Yàlla dogal lu muy dogal. Kon kooku tey su ma doxalee nee rek damay nekk naafeq, damay nekk jaam, te man talib sëñ Babacar Sy laa. Du ma wor te du ma fekkee fu ñuy waree, te lu ma la wax ci sport bi laay dëgg la. Te po mi ñu ne muy xëccoo, billaahi dama see am cër, te Yàlla ma see may, tax na Yàlla may na ma si. Munu ma nag di yóbbu nit chaque jour muy am ndam, waaye lu ñuy gis sama defet bariwul. Defet bu ñëpp teg bët nii, man ma wàcc suuf ñu teg bët nii, bariwul. Ku mu neex mën nga wax lu neex, waaye ku ma am man bis sant ma ak yow nga nekk borom baatin, ñu daje guddi kurus, barki Seexu Tijaan, boo tëddee di nga xam ne am naa sant ak ponkal, barki yonent Yàlla Muhammad. Ma yor mbër laa wax, sant ak adversaire, ay sëriñ di ko ñaan, man may ñaan sama mbër. Billaahi wallaahi wa taala, sëriñ yooyu dina xam ne kii ponkal la. Loolu la Yàlla dugal. Nan bàyyi mu sedd.
Mais waaw, d'accord, ñu bàyyi mu sedd. Mais Ada Fass ak Zoss, Ada Fass moom xam naa yaa ko ñaanal ci combat mi passé bi mu jëm na diggante ma Guy gi, noo gisee combat boobu?
Waaw, Ada Fass, lu ñu si wax, Ada Fass suñu doom la. Barki dem rek fi la jógee, rek fi la nekkoon, dañuy dégg téléphone guddeeg bëccëg. Ada Fass amul lu muy dugg te du ma woo. Combat bi des na ay 4 mois wala 5 mois wala 3 mois, kon ñëwagul. Bu combat bi jotee dinañ def lu ñu daan def, waajal ko, ñaan ko Yàlla mi may ndam, ànd ak moom esat, mu am ndam, ñu ñibbi si waat.
Mu am ndam ñibbi si waat.
Incha Allah rabbi.
Ndax dina yomb pour mu am ndam ci kaw Guy gi?
Waaw, li yomb ak li yomb moom si Ada Fass lay dépendre, ndax ñu li ñu ko wax dafa leer. Ñu soxla wuñ Jean wala Paul. Condition li la teg mooy demal nga entraîné ji, te fekk ay fan yu ñëw dina génn Sénégal dem France entraîné ji. Su ñëwee suñu ñeenti ba ji daje, ñu gis état bi doñu li des ñu gérer ko, incha Allahu rabbi.
Yéen a ngi bëri nag, macha Allah, ku am doole mën bëre ba pare, macha Allah, am baatin.
Waaw, guy gi moom du ma sawar moom di wax si moom, parce que man damaa am ay commande, dafa xaw doy waar, ndax guy gi dama ko sopp, ma rusee ko tamit baro. Jamono yële paas tamit dëkkante nañ téléphone moom guy gi. Mu am benn affaire bu amoon, mu yëg ci téléphone am woo ma, ñu waxtaan lu ëpp 30 minutes wala 45 minutes moom guy gi, ñu waxtaan. Rax dool ñu bokk si Ahmed Tidiane Serif, mu ñu ku baax. Kon nag làmb tax ma koy xarab wala ma koy wax nag sul noonu. Li ma koy ñaan mooy Yàlla defal ko jàmm moom ak njabootam, ndax nit ku baax la ak bébé bi. Waaw, di ko ziar, di ziar bi bu baax a baax, di ñaan combat bi rek Yàlla def si ndam. Mais guy gi moom mënu maa wax si moom, ndax ñu mel daal.
Ndax ni mel si diggante yow tey, bu ñu woon bëgg nga jàpp ci combat bi, dina yomb wala?
Non, guy gi moom xam na ne sax mënu maa jàpp si combat bi. Moom xam na loolu. Waaw, guy xam ne mënu maa jàpp si combat bi, te moom comprendre lu bare bari. Mais bëgg naa su combat bi jeexee moo ko Ada Fass, après damay bokk si carrière am, incha Allah. Waaw, damay bokk si carrière am, parce que guy gi, waaw, mënu ma koo ñaan, parce que am naa cofeel si moom daal, ndax lu ma wala ak bis boobu ban diggante téléphone ñu waxtaanee, bokk na lu ma gën a tuus na ko, dëgg Yàlla tuus na ma trop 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 trop.
Parce que ñuy xaar.
Yaakaar moom dina ma woo daal.
Sëñ Mor gëj na wàcc sur le terrain, ndax combat boobu dañuy xaar nga wàcc wala?
Arène nationale nañ xalaat sama retour.
Sa retour.
Danaa fa def retour bu doy waar. Ni sëriñ si di bañ.
Ah, sëriñ dañ koy bañ.
Wala yenn ñaankat yi leen di déranger.
Mais man nag bëgg naa xam la mooy seen problème yéen. Des fois damay dégg comme ma jël la nga am noo waxee ci sëriñ, wala ma dégg beneen sëriñ génn am nu mu waxee seen diggante yéen, lan la te ngeen war a seeq jàmm ak salaam?
Problème bi mooy man ku yokkul da ngaa waaj, man damaa université la am. Man damaa indi sama tuusu bopp, jëluma tuusu kenn. Mais bu njëkk sëriñ yi nga gis ñu wax si lam bariwul. Dib ba ma ñëwee ba tey sëriñ yëpp nga wax si lam ku ñu dëggal boppam. Man maa ñu wàcc si lam indi sama jàlla bi, ku naa gis muy sotti mbër galaal bi mu naan sol ay blouson fii ay kii, man ma ñëw yor sama jàlla bi, posé sama bopp, dëggal sama bopp. Loolu kon tey jar na sa jàlla ni may solo. Am na ay nit yoo xam ñu ngi ñaan, ñu ngi koy solo. Samay ñaan, am na ay nit yuy ñaan, ñu ngi koy jël di ko ñaanee.
Loolu dina sant Yàlla.
Dañ lay copier kon ñoom.
Di ma copier. Samay saraxe ñu ngi ko jël di ko saraxe. Mais bu ma ñëwaatee arène nationale, ñoo xam ne gaynde gi ñëw na, dinaa ñëwee ak benn méthode.
Beneen façon.
Dinaa ñëw ak lu doy waar. Te barki yéen Yàlla ma xam su ma wàccee arène nationale wàcc naa.
Ci seen Mor.
Billaay walaay wa taalaay, dinaa pare lépp teg.
Ñu xam ne gaynde gi ñëw na.
Ñu xam ne ñëw naa. Li nga gis sama yenn combat, su ma waatee combat yéen gis lu ko pire. Ndax am na loo xam daaw ma ko waaj. Danaa wala mbër nag dëgg, mais am na benn côté moom daaw ma ko waaj.
Ci ban côté la?
Waaw, xam nga man damaa préparé mbër rek, préparé sama adversaire, préparé sama mbër mu jeex. Doon moom tal sama yenn côté yi moo ñu may sànni xel ak ñu may xeex.
Ok, noonu quoi.
Waaw, mais bu ma ñëwaatee, Dinañ xam ne ñëw naa.
Kenn du wax. Dinañ xam ne ñëw.
Damaa xam ne ñu xam ni mi la làmb daal wax. Li ma si bëgg def man, dama ko si def ba mu neex ma, bàyyi ko teg ko fële muy xëccoo.
Ci def ba doyal bàyyi.
Si def ba doyal bàyyi. Man làmb lu ma si gañeeti? Làmb am naa si lépp. Oto bu seer laay dawal. Kër gu baax laa dëkk. Ay soxna yu jong ma la am. La man dama see gañe mais perte ma si.
Lamb fay na la daal.
Mbëri xaalis bi waxtaan la may fay. Léegi dem naa ba au moins mbëri buy bëri maay jënd bëlëgu bi may ko. Parce que làmb jëloo na ma. Kon nan xalaat sa mbëri tukur arène nationale. Waaw.
Saf saf.
Billaay wala ñu ngi gis.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Dëgg naa baax a baax. Yéen jàmm rek yéen.
Waaw, incha Allah.
Ata gaay.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.